Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar. Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale. Ñu andi ci ak Gaston Production.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, sixième combat de la soirée moo nekk noonu. Jànkalaar ak Modou Bey numéro 2 wala nga ne Teq Jël bala ji wuyoo.
Modou pusal tuuti, Modou Baye. Moo fi daanoon kii ba Grand Dakar kii ànd ak ñoom Lagos. Kii la fi mos a daan kii Jéggi Sirat.
Jéggi Sirat moo fi daanoon jéggi mooy ànd ak Lagos.
Au stade Iba Mar Diop.
Teq Jël moo ne.
Teq Jël, waaw. Teq Jël daal.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew. Teq Jël. Jàkkaarloo Diop Dollar moo ñu wan ginnaaw.
Billahi am po ñooxu. Serigne Ndiaye. Waaw, combat ba dem na. Sixième combat, Souleymane. Sixième combat de la soirée. Sixième combat de la soirée, Jànkalaar numéro 2, Jànkalaar bu Malika à gauche. Teq Jël daan, Teq Jël à droite. Waaw, Jànkalaar ndeysaan, coach Mat li moo ko dogal seen équipe Kër Massar Molo. Ñu ngi lewtoo. Waaye nag Teq Jël nag, Souleymane, bu ñu waxantee dëgg nag. Teq Jël nag. Modou Bey numéro 2. Modou Bey numéro 2. Modou Bey numéro 2 ndeysaan, Teq Jël. Père Modou Bey la tuddee boppam. Ndeysaan. Teq Jël alias Père Modou Bey numéro 2. Mais nag Teq Jël nag war na di entraîner nag. War na di entraîner, wax dëgg Yàlla. War na di entraîner de, mbër day entraîner sa waay. Mbër day entraîner, waaw, nga ñëw indi forme sax boo xam ne gars yi bu ñu xoolee dañu xam ne ci entraîner na. Wax dëgg Yàlla. Waaw, Jànkalaar numéro 2, Jànkalaar Malika face à Teq Jël. Waaw, Teq Jël alias Père Modou Bey, Modou Bey numéro 2. Waaw, attention, mi ngi door, mi ngi door, mi ngi door. Jànkalaar daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jànkalaar daan na ko. Jànkalaar Malika daan na ko. Jànkalaar Malika daan na ko. Jànkalaar bu Malika daan na Teq Jël. Jànkalaar Malika daan na Teq Jël. Waaw, mi ngi noonu. Jànkalaar daan na ko jël bu rëy, jël bu gaaw, jël bu amul benn werante, mi ngi noonu. Waaw, daanu nga Teq Jël, daanu nga Teq Jël, daanu nga. Daanu nga.
Mbaa arbitre yi juumuñu? Arbitre yi mbaa juumuñu?
Maa ngi jooy Onge Njaay mu ñu tuddee moom mu nekk yaram mbaaxaan masa tëri ñu ngoya.
Sall Ndiaye ak ba kuréel gi ak Mbaye Ndiaye ba sa beñ ba su mi laaji fekkele mekkele fekk mi si jënd fekk yàlla moo di borom tafsir mu di kën salaxe maxe salaxe maxe Abdul Karim Abdul Karim tuf na góor te tër na jigéen kafsun kafsun dubukun dubukun dubu fa yàlla Fadili Mahamadou wala Kuma Sara nguru nguru dumbe nguru Tamba dunde jasigi Tamba dunde jasigi Tamba dunde kufran toke kufran toke takasumu toke takasumu toke li met toke la Souleymane Diaw ay sa maam Jaw faraak ma jaw xoor fara jaw ma jaw nder rajo ma jaw nder yoro joog boli mboj nongo aram jaw mbaara aram jaw boli mboj sa maam bu musaana mer fanaan ni jaw bari mbaye ngi ni taliba Serigne Touba balay sa buri Serigne Mbacké ak Maram rakki ma Mor Jaara keroog moom la gaañu doyloo bàyyi basak baara maam mi danoy Cheikh góor gi demoon gëbak maa yem ñibbi Serigne la mooy Seexul Xaddim mooy bàyyi sëñ Fallou sëñ Fallou mooy càmmiñal maam Awa Bousso moo tabax jumaay Tuubaa ji mira almeri taal lamp yi maa leen di bëggee ñëpp di leen siyaare. Mado nee naa la tubaab bu soolee rëy gàtt raf la taxul ay taati féex lay wër sigil digaa la taxul ñëpp jub mais daa seddu xol dama bokk si lamb bi mooy sama 10e combat neuf victoire dama gars yi jël dama fen yaa ngi dégg di bëggee waa Mëndooba yëpp dama neex maa ngi bëggee waa Mëndooba yëpp.
Su ma yaakaar. Dee ko doom.
Oui ma.
Su ma seex bàyyi naa bëre.
Non, bul bàyyi.
Bàyyi naa barki Seexu Tijaan bàyyi naa.
Barki Seexu Tijaan bul bàyyi.
Sama wallaay taalaay bala Alaaji Babacar Ba si bàyyi naa.
Barki Seexu Tijaan bul bàyyi. Bul bàyyi ñoo ko àndee. Bul bàyyi booy. Mano dama bokk si lambu nan ma jox samay morom ma bëre dootuma bëre ak benn doom ram maa ngi bëgg sama mag jaw fara ndeene ak Alboury Biram Penn Njéeme samay mag lan maa leen di bëgg bu baax. Waxoon naa ko ni ko mbaam koo ko xamul mooy xeju tun gi mbaam koo ko xamul la ngay xeju tun gi dama ne ko woon mbaam koo ko xamul mooy xeju tun gi mais maa ngi bëgg waa Mëndooba Lac Rose Mëndooba bépp autorité bu nekk foofu maa ngi lay bëgg bu baax di la siyaare di la ñaanal jàmm gis naa seen taxawaay ci man di bëgg sama waa village sama waa dëkk kontaan naa trop damaa sonnoon barke alxuraan man waruma di daanu man mbëru dëkk laa bilaa wallaay dafa mbër na ñëw ñu bëre baa ma ñëpp xoonam lu neex barke alxuraan.